Rek wujji ko bokk na ci liy defar seen der. Ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju. Délégation yahud yi daal di dem ci giiru Xatfaan, woo leen, wax leen li ñu wax waa Quraysh, ñu ne wuyu leen. Ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp, ñu bari wuyu leen. Noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bari pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi. Ngir bu gàtt rek kuréel soldat yooyu daal di génn, waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ñi leen di jàppale ci waa Tihaama, dajale lu mat 4000 nit. Abu Sufyaan jiite leen. Banu Salim ñëw fekk si leen, jóge Marru Zahraan. Wàllu penku gi giiri Xatfaan bàyyi ko fi, Banu Fasaara Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite. Banu Murra Xaaris ibnu Awf moo leen jiite. Banu Asja Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite. Ñëpp nag ñu jëm si Madina, joxante farantiwu pour dal si ci kawam ak doole. Nga xam ne mat na 10,000 nit bañ dajaloo ba bàyyi. Bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu, mu dal di gaaw dajale saxaaba yi, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, ñu leen lu ci pexe. Bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, nun dey ci suufu Faris daanañ def bu ñu wëree ndomba, bu ñu encercler, dañu daan def ngaare, dañu daan def xandaq. Bu fekkee xas nañ wër ñu ba pexe amatul, dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi, ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb. Waaye bi mu joxee xalaat boobu, mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre. Yonente bi d'accordal ko daal di joxe ndigal, Léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tool yi tàndarma ko wër ak i doj, ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu, muy buntu càmmoñ bi. Buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare li, ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si. Léegi yonente bi 40 nit ñu ne, fukki nit yu ne mu jox leen 40 xasab ñu war koo ngaare. Moom ci jëmmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen. Léegi jullit yi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg jëkk yéefar yi di agsi. Yonente bi génn ànd ak 3000 nit, bu ñëwee wéeru ci doju Sila, daal ci sangew, def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi. Shi'aar bi nga xam ne moom lañ doon moo doonoon seen mandarga ñu di ko waxee ñoom jullit yi mooy xaamim laa yunsaroon, xaamim laa yunsaroon lañ doon wax. Yéefar yi bi ñëwee nag ba bëgg a song Madina, gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom. Ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon, xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi ko, waaye du pexem arab, ndax arab yi xamuñ woon loolu ci seen plan de guerre. Ñu ni kon li des mooy nañ leen wër, nañ leen encercler, taxaw fi rek, dara du dugg dara du génn. Waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaluñ ko woon. Léegi ñu taxaw fa diir bu yàgg. Jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañuy taxaw ci wetu ngaara li yor seeni fet, fexe ba duñ ko jege, ndax bu ñu leen bàyyi ñu jege ko mën nañoo sàkk pexe, muy mën nañu wut lu mel ni suuf, fexe ba wut ab pont bu ñu mën a jaar pour jàll. Waaye loolu duñ leen ci bàyyi, ay fet lañ yor, ku jege ngaara li ñu fet la, pour duñ mën a agsi ci ñoom. Dañ ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd, Amr ibnu Abdi Wudd lañ koy wax. Amr ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la, mook Akrama ibnu Abi Jahlin ak Dirar ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci bu ci fu xat ci ngaare bi, daal di tëb fexe ba agsi. Bañ agsee daal di woote léewtoo, Ali ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr ibnu Abdi Wudd moomu, waaye diir bu gàtt lañ am mu reye ko. Bi mu ko reyee ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw. Ba Akrama ibnu Abi Jahlin moom dafa sànni xeej ba mu yoroon daw delluwaat fa mu nekkoon. Yéefar yi noonu la ñu wëree, noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi Muy ngaare loolu toog nañ fa lu mat weer mbaa lu jege weer, waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci Yàlla, ndax benn waay bu bokk ci giiru Xatfaan ñu di ko wax Nuaym Ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonente bi jébbalu. Bi mu ñëwee ne ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ ñu jébbalu naa, damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko. Yonente bi ni ko yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare ay pexe rek la. Mu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza. Fekk Bani Xurayza ay yahood la ñu nekk ci biir Madina. Li yonente bi si yéen nag ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko, waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonente bi moo leen di aaraale. Waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi, waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi, ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xamante day feeñal daal àndatuñu ak yonente bi. Ba yonente bi yebal fa nit ni dafa dégg ñun dañoo firi kóllëre gi, ne ko da ngay dem gëstul ma ba xam, bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi, boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp dégg la ko. Boo fekkee nag dañoo firi kóllëre gi, fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg, waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xamee ni léegi dañoo firi kóllëre. Kooku ba mu demee wax ak ñoom, dégg ca ni ñii ànduñu ak ñoom, firi nañ kóllëre gi doxoon seen diggante yonte bi. Bu ñëwee dañu yonte bi adlun wa qaarra, fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam ne dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu, fekk ay war lañ lal. Yonte bi xamee ca ni kon yahood yi war nañ, mooy yahood yi Bani Xurayza war nañ ko. Mu doon jafe-jafe lool ci jullit yi, ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale 10,000 nit ñëw nekk ci buntu Madina, ñoom ñu jamaatoo ak ñoom, te am na ay yahood yu nekk ci seen ginnaaw mu yahood yi Bani Xurayza. Bu Yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek, loolu ba boobaa kon dara du ko jar ci àdduna. Waaye nag Yàlla ci ab lijjanteem mu yebal waa jooju mu ñëw jébbalu si. Ba ñëwee jébbalu ci yonent bi, daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ñu jébbalu na, moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal. Yonent bi ko yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare moom ay pexe rek la. Mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yahooti Bani Xurayza yooyu ci biir Madina, ni leen yéen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen. Ñu ne ko waaw. Mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal. Ñu ne ko waaw. Mun leen ñee ngeen àndal farfarloog bu ñoom di firi kóllëre gi doxoon seen diggante ak Muhammad, ñoom dëkkuñ ci dëkk bi. Bu Yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk, bu Yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk. Yéen ñii nag ci dëkk bi ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi ko. Bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen, da ngeen am jafe-jafe, ndax dootu leen mënte nekk moom ci dëkk bi te xamu leen fu ngeen di jëm. Bàyyi leen xel loolu. Ñu ne ko ana loolu kon lu ci tax? Ñu ne ko wax nga dëgg, ana luy taxe? Muy leen da ngeen leen di laaj ay garantie, da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garantie yu ñu téye. Yahudi ni ko wax nga dëgg, kon noonu la ñuy def. Mu daal di fay rocci ko dem ci waa Quraysh ni leen xam ngeen cofeel gi ma am ci yéen ak lu ma seq ak yéen. Ñu ne ko waaw. Mu ni leen yahooti Bani Qurayza rëccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad. Léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bala ñoo ànd ak yéen xeex danañu leen laaj ay garantie, te garantie yi ñu leen laaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad. Fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen leen ko jox. Ñu daal ni ko waaw. Bi mu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom, ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yahuuti Bani Qurayza ngir bëggoon rek bu ñee bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek, bu boobaa dañ leen mën a tañ ci faagagal leen mu jeex. Ñu yónnee ci yahuuti Bani Qurayza ñu leen taxawaay bi yàgg na te fii di bérébu taxawaay, li ñu yoroon ci yóbbal jeex na, daanaka sunu jur amatuñ duñ dund, sàkk leen pexe, jug leen ñu dalandoo ci kaw Muhammad mu jeex. Yahuuti Bani Qurayza ñu leen tey nag guddi la, guddi gaaw la, te yéen gaaw xam ngeen ni ñun sunu kilifa ya jalgate woon gaaw, jafe-jafe yeneen ci fekk xam ngeen ko. Ab yahuud moom ñi mu wuta jalgatee te bisub gaaw di ci xeex mbaa mu ci def dara. Te it nag sax bu gaaw bu jàllee it ñun duñu ànd ak yéen di xeex te du ngeen noo jox ay garanti ay tey la. Bu ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu, ñu ne daal ni laay Nuhaym wax dëgg, ñu leen Nuhaym kon wallaahi wax na leen dëgg, li ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yooyu. Bi tasaaroo googu amee it nga xam ne xel yi xol yi àndatuñ, guddi googu Yàlla yebal ngelaw Lu sedd lu bare bare loo xam ne dafa ñëw mabbu xayma yi ñu defoon, daaneel tasaare lu bari ci bagage. Ci guddi googu la Yàlla yónni, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci luñ nekk. Rek lépp nag yonente bi mi ngi ñaan, jullit yi di ñaan. Ñaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy: allahumma munzil alkitaabi saria alxisaabi ihzim al ahzab allahumma hzimhum wasalsilhum. Yàlla yow mi wàccee téere bi di ko gaaw ak réglé, yal na nga dàq kuréel yi, Yàlla yal na nga leen dàq, yal na nga leen rëng-rënge. Man Yàlla daa wuyu ñaanam googu, yabal fa ngelaw mu daaneel lu bari ci xayma ya, mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seeni xol ñoom yëfar. Ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnul Yamaan ne ko dama xoolal ma ci luñ nekk, waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi, ndax ginnaaw nee liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal, dañoo war a ñibbi. Yàlla fegal ko xeex boobu, kon mu noonu la ko fegale xeex bi, mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Sul Qaada, nga xam ne daal 23 fan ci weeru Sul Qaada tolloog bésu àllarba ci la xare boobu jeex, yonent bi dellu Madina. Mu mel ni xare Ahzab boobu ay pertement bëriwu ci, ndax daanaka ab xeex amu ci, waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar, ndax kàttan gu toll ni 10,000 soldaar yéefar yi nañ fexe ba dajale ko, mënuñoo dajale waar lu ko ëpp, te biñ dajale loolu te taxut lañ bëggoon a taxawal taxaw, diine jii di door a sosu ñu bëggoon koo faagagal mënta faagagal, kon day mel ni seeni pexe da daal jeex. Moo tax yonent bi sallam bañ fa jógee mu ne léegi nag ñun ñu leen ci xeex yi, waaye dootuñu ñu xeex seeti, ñun ñu jël ay ngànnaay di leen wuti, waaye dootuñu wut seeti, ndax liñ mën def def nañ te taxul ñu jàll. Waaye ci bis boobu mu delloo, bis bi mu delloo Madina ba nekk Ummu Salama di laal ndox, Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay, ne ko malaayka ñoom tegaguñ seen ngànnaay de, sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko, ndax ñoo ci des ginnaaw ay warkat lañ. Yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu ñu jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza. Daal di fab Ibnu Abdullah ibnu Umm Maktum, moom la teg ci Madina, fab drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib, daal di ko demal ci Bani Xurayza jiitu ji ma fa. Ali ba mu demee ba jege leen, dégg ñuy wax wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dafa dëpp ni yonente bi dëppal. Yonente bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñuy wax lu ñaaw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati, ndax Yàlla def na def tiitaange ci seen xol. Fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu ji la dugal tiitaange ci seen xol. Kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yéefar yi yonente bi war a jàkkaar. Ba àgg ci benn teen bu bokk ci teen Bani Xurayza, ñu di ko wax Biiru Anna. Jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Takkusaan bi mu leen fekkee ci yoon wi, am ñu ne ñun de duñ ko jullee fudul ca Bani Xurayza, ndax yonente bi ñaan na kuy déglu ndigal ko topp bul jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza. Ñu ci des it seenu dégg may leen ni yonente bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yeexamtalu gaaw jóg dem, waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli. Ñenn ñi jullee ci yoon wi, ñenn ñi takkusaan ginnaaw gee lañ ko julli, waaye yonente bi yedd ci kenn ci ñoom, taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg yooyu. Noonu la arma bi jógee mat 3000 nit ba àgg Bani Xurayza, daal di leen di encercler, wër leen. Bi wër gi taree ba tar ba Yàlla def tisaangi ci seen xol, ñu yónnee ci yonente bi ñu ko yabalal nu Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom, ndax Abu Lubaaba boobu seen bu àndandoo la woon, am na lu mu jaxasoo woon ak ñoom daal, ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu. Yonente bi yabal na leen Abu Lubaaba. Ba mu ñëwee góor ñi ñëw, jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam, mu am ci ñoom yërmande moom Abu Lubaaba. Ñu ne ko aw loo gis, ndax defe woon dañoo war a wàcc dugg ci biir ate Muhammad, maanaam jox ko suñu bopp rek boo xam lu mu ci ate. Mu leen waaw, waaye bi ñu leen di wax waaw, mi ngi fab loxo bi junj boole gi di leen wax ni leen waaw, waaye bu ngeen duggee mu ren leen ne rey la leen def.
Bi mu junjee loolu, bi mu ko defee rek la toq ci xelam ni war na Yàlla, war na yonente. Ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct, dem ci biir jàkka ja, daal di yeewu boppam ci benn kenn ci fenn jàkka ji, daal ni Bani Xurayza dootuma fa demati mukk, ndax ginnaaw fa la suuf sama waree Yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawati, te fii ma yeew sama bopp bi yonente bi képp moo fi mën a moo ma fiy jële, ba ma yeewu ci boppam daal du ma fi jógee. Yonente bi bi mu yeexee ñibbisi, ñu laaj ko, mu laaj ci ni waaw moom yàgg na foofee mu demoon, ñu wax ko lam def, ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad, mu leen waaw, ba noppi junj leen ni leen waaye ak rey leen doon, daal di junj jëm ci boli goon leen waaye bu ñu ci wàccee ak rey leen doon. Yonente bi daal bu ñëwoon dama jéggalul ko Yàlla, waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yewwi, te du Yàlla moo wàcc moo ko tuub moo ko jégal, bu ko Yàlla jégalul daal du ma dem di ko yewwi. Waaye teewul lim leen di junj junj ak rey, teewul ñoom yahuud yooyu dañoo mujj wàcc ci atab yonente ndax pexe amatu. Bi ñëwee ni ko ñoo ngi nii, yonente bi digle ñu yeew leen, kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko yeew ko ba mu dëgër, yeew góor ñëpp, jigéen ñu dajale leen ber leen feneen. Léegi giirug Aws daal ñëw ci yonente bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqaa muy jégal nga leen ñu dem, te ñooñu ñoo féete woon ak suñ mbokki Xasraj yi, te ñii ñun ñii la ñu féete, kon dañoo bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon Banu Xaynuqaa. Yonente bi ni leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex? Ñu ne ko waaw. Mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaz, lu mu ci àtte rek. Ñu ne ko waaw, loolu kay d'accord nañ ci moom. Yonente bi yónnee ci Saad ibn Muaz boobu ma nga Madina, fekk dafa amoon ay gaañ-gaañ yu mu gaañoon ci xareb Xandaq boobu ba tax ñëwut. Léegi ñu dem war mu war ca ñu waral ko ci am mbaam andi ko. Ñooñu ñu ko wër ñoom ñëpp naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet, ndax yonente bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal sa diggante ñoom. Mu ne cell tontuwu leen ba coow la bare ba bare, mun leen xanaa Saad moom, Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci Yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg. Tontu loolu la leen tontu, ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey, daal di dem Madina tàgg yahud yi ne rey nañ leen. Bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yonente bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi. Ñu wàccee Saad, ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal. Léegi ñu daal ne ko ñii kat yonente bi ci sab àtte la leen wàcce, naan loo ci àtte rek mooy wéy. Saad ni leen sama àtte mooy wéy ci ñoom. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci jullit yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci ñi nekk ci wet gii, wet gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekke, wormaal gum ko wormaal nag moo tax mu ne wet gi, waaye gëstuwoo fa sax. Yonente bi ko waaw, ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man. Mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey, jàpp jigéen ñi gone yi séddale alal. Yonente bi lii mooy àtte bi Yàlla àtte ci ñoom. Kon ñoom ñooñu dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina. Am na ñu ni 600 nit lañ jëm 700, am ñu ni 8 lañ jëm 900, waaye ñoom ñëpp dañu leen rey. Ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen. Léegi ñu wax seen kilifa boobu waaw lu xew, kilifa ga ni leen yéen du ngeen xel lu mukk, ñu saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du dellusiwaat moom dañ leen di rey, leen ko tey dañ leen di rey. Waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yahudi Bani Qaynuqa. Xare boobu mi ngi amoon ci weeru Zul Qa'da ci atum 5 ci gàddaay. Ginnaaw xare boobu am na ay yónnent yu bari yonent bi yónnee, mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama, ñu ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum 6 ci gàddaay gi. Xaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi reyoon fukki saxaaba yooyee ca Rajiya. Foofu yonent bi sallam ci jumaadal ula ci atum 6 ci gàddaay gi la jóg dem di xare jeg ñoom, waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn. Bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin, moom itam yonent bi daf ko yebal ca Zil Qassa. Ba ci des mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama, ba tey beneen la, moom itam Zil Qassa lañ ko yebal, waaye dañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama, mel na Muhammad moom képp moo ci rëcc. Ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa, waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj ba kenn jàppale. Mu yebal Zayd ibnu Harisa mu dem fa ñuy wax Xumum.
Mu yabalaat ko ba tey fa ñuy wax al-Is. Yabalaat na Zayd ba tey ci Waadil Xuraa, mu waaye waa Waadil Xuraa dañoo dal ci seen kaw, rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit ñooñu Zayd ca la bokk, waaye ñetti nit ca mucc. Ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñu di ko tudde xaswatu Banil Mustaliq. Ba tey xare boobu ñu ngi doon ci atum 5 ci gàddaay. La ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Dirar ñu doon sang Banil Mustaliq, doon wër ci waa këram ak ñim man dara ci ñoom ci arab yi, bëgg ñu jàppale ko mu xeexal yonent bi. Yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wérlu xibaar ba xam wér naan déet. Waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la, la daal di woo saxaaba yi, daal di gaaw ànd ak mbooloo jóg ngir xare dal ci seen kaw bala ñuy jóg. Am na mbooloo munaafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem, waaye xare boobu Yàlla dogal na ñu àndaale ci. Fekk Xaaris ibnu Dirar yebaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñoom itam, waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey. Bi ñu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy rëy. Ñim jotoon a dajale ci arab yi it loolu tiital leen bañ daal di tasaaroo bàyyi ko fa. Yonent bi àgg ca fa ñuy wax Almuraysiya, ñu daal di waajal xeex bi. Jot nañoo sànnente ay fett ab diir. Yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen kaw benn yoon, ñu jóg dalandoo ci seen kaw benn yoon. Noonu lañ leen dàq, gañe leen, jàpp ñenn ña, rey ñenn ñi, benn jullit lañ fa rey. Ci xare boobu ci la xadisul ifk yaakaar naa siiw na. Soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñun jigéen ñi. Yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw, ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu. Waaye ne bi mu demee ba xare bi jeex, bi ñu wëlbatikoo ba wàcc ci benn wàccuwaay ci wàccuwaay yi ñu wàcc bala ñoo àgg Madina, nee na sama caq réer, ma wàcc dem ma di ko wëri. Bi ma koy wër far guddee ca, bi ma koy wër loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkende bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem. Nee na booba it mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem gi. Seenu maandu te mayu leen ñuy ubbi ba xam maa ngi ci wala déet. Te it booba gone daal diisuma diisaay bopp, su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam dara. Waaye noonu lañ def. Yàlla dogal bañ demee ba àgg, yonte bi mu ko gisut, soxna Aysa toog na ngir jàpp ni rek du ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal. Ba mu ko gisut jaaxle na fa lool ba jooy fa ba sonn. Gannaaw bi benn saxaaba bu baax, waaye nag moom itam dafa mel daa bari woon ay nelaw, daan des gannaaw, daf ko seen ñëw daal ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kii de ndeyu jullit ji la, ummul mu'minin. Soxna Aysa nag daanaka kàddu googu moo ma yee. Nee na bi ma jógee it dafa daal di yeesal gileemam, ma war ci, waxut ak man, waxuma ak moom, bañ dem ba dara ci. Waaye bañ àggee naafeq yi occasion na ci loolu, wax ci wax ju bare bare, daal di koy tuumaal. Ñenn ñi ni daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom. Loolu def tiitaange xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam xamul ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet. Soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara, gis naan daal yonente bi ba mu masaan tawat ni mu may koppale ak yërmande yi mu amoon ci man daal gis naa ne wàññi ko na, ndax damaa tawat te saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayfa tiikum, naka ngeen, daal di dellu. Ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ne ko dama bëggoon a dem ca suñ kër, nee na mu jox ma ndigal, nee na ma dem nekk fa ab diir, waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp ñu taxu ma yëg ko. Ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajatul insaan, booba ayab kiiraay li wàcc nee na am lu ko faktal, mu ne ta'isa fulaan, yàlla na diw tuskare, muy ku ñuy wax Mustah. Soxna si nee na ma ne ko bàjjan li nga wax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko ŋañ. Nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tuumaal. Nee na ma ko lu mu doon? Nee na mu nettali ma ko. Nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi. Nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal, waaye nag jërul nga ci jàq xet yi, Ndax nit jigéen buy sëy ci béréb, borom këram fonk ko, fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ ko ko taxal. Waaye soxna Aysa ne loolu mënuma ko dékku, sama rankooñ fératul guddi, fératul bëccëg, may jooy guddi bëccëg. Wax wi gi wàccul leeral ci yonent bi sallallahu dara. Yonent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy pexe ak lu ci xalaat. Diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy pexe. Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu, Yàlla tegule kenn jigéen bu toll nii. Loolu day mel ni dafa jubloo junj ni ko rek mën nga koo fase ci wut ñeneen. Léegi mu laaj ñeneen, am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sa waa kër ñi xawma ci dara lu ñaaw, xam naa daal moom gone la, mën nay mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ gi te du ko yëg, waaye lu dul loolu xawma ko ci moom. Nee na ci loolu lañ continuer ba benn bis yonent bi nee na xëy si kër Aboubacar, dafa daan ñëwit ñëwee toog. Léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog, Aboubacar toog, yonent bi ñëw. Yonent bi ne ma Aïcha, li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu, ndax Yàlla ko bari njëgal. Nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi, mu ne ma awma lu ma la tontu. Nee na ma ne sama yaay tontu ma yonent bi, mu ne ma awma lu ma la tontu. Nee na ma ne ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa def ma ko. Su ma leen nee def ma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi, bu ngeen ci jàpp dara. Kon awma benn wéeruwaay bi may wéeru bu dul fa Yaquba wéeru woon, muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif, muy wéeru ci Yàlla daal la man daal di tàmbaliwaat ak jooy nag ndeysaan. Waaye bi fi yonent bi daf jóge ci jotaay bi, wax wi gi wàcc, te wax wi gi daan def buy wàcc bés bi lu mu sedd sedd yonent bi ñaq day ñaq tooy xëpp, situation bi day soppi ko ba ñu xam ne wax wi gaa ngi bëgg a wàcc, mu ne tekk, ñëpp ne tekk. Bi wax wi gi jeexee mu muñ daal di ne Aïcha bégal ndax Yàlla setal na la. Nee na sama yaay ni ma jógal dem ci wetu yonent bi. Nee na ma ne déedéet, su may sant kay Yàlla laay sant, ndax su ma setee moom ma setal. Aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism. Léegi noonu la yonent bi jëlee mbooleem ñi ci feeñoon ci wax bi, ñu dóor leen 80 yar ba mu des Abdullahi ibn Ubay. Kooku daal xam naa feeñoon na ci te dóoruñ ko, xaj na xikma tax mu bañ ko dóor. Kon foofu la xare boobu jeexee. Loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Banil Mustalaq boobu ci la am. Léegi nag yonente yi yonente bi yónneewaat gannaaw xaswatul Muraysiya wala xaswatu Banil Mustalaq jëkk sulhu Xudaybiya, ci gàttal mooy sariyatu Abdurahman ibn Awf yabal na ko ci këri Bani Kulayb ci dawmatul Jandal, yabal na Ali ibn Abi Talib ci Bani Saad ibn Bakar, yabal na Abu Bakar ci Wadi Xura, yabal na Kurz ibn Jabir al-Fihri ila al-Uraniyin, te ñu ñuy wax al-Uraniyin fekk ñooñu des na war mat na ab leeral tuuti, ndax ñooñu ak giir lañ ko bokk ci Hakal ak Urayna. Dañu ñëw wane dañoo jëblu am Madina ay fan. Biñ fi amee ay fan lu mel ni rab mu dikkal leen, mu mel ni climat bi dafa dëppwut ak ñoom. Ñu wax yonent bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll. Yonent bi ni leen dem leen ci bitib Madina di naan ca soowum gileem ya, di naan ca saw ma, kon da ngeen wér. Boo leen di naan ca saw ma ak soow ma da ngeen wér. Bañ demee ñu war ko rey sàmm ba, wut ay pont daaj ko ci bët yi, daggte loxo ya ak tànk, noonu lañ ko daggatee. Buñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naqari ko lool, mu yebal ay nit ñu dem gëstu ji leen. Bañ leen yebal na 20 saxaaba ni leen ni ngeen dem toppi leen. Bañ leen toppee ba gis leen andi leen, yonent bi nañ dagg seen tànk seen loxo te fab ay pont daaj ko ci seen bët te sànni leen fee ba ñu dee. Nañ def sàmm ba rek, noonu la doxee ak ñoom. Kon foofu la xare Kurz ibn Jaabir mu yem. Kon foofu la wax jooju jeexee. Ci fan yi ñu jëm kon danañ waxtaane umratul Xudaybiya ak sulxu ba ca am ak la ca aju. Kon di taxaw foofu di ñaanal mbokki jullit yëpp ak dégg ak jariñu. Yal nañu Yàlla defal ak dégg, defal nu ak jariñu, defal nu sax ci diine ci ni ko Yàlla bëgge, defal nu it siira bi nga xamante ne moom lañu jàng mu doon loolu jullit yi dañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine jëkk ci barke Cheikhul Khadim. Kon maa ngi nuyu jullit yëpp di leen sant di leen sargal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.